Taalibe yi, gannaaw sant Borom bi Rabbul Izzati jalla wa ala ak julli ci Rasulullahi nabi rahma arrahmatul muhda, di leen nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci daje bi, bis bi, di bég ci yéen, di leen baal xaq, sàkku seen ñaan. Kon bisu tey bi, jotaay bi ñu toog, ñu fi dajale, ñu ngi yaakaar ngëneelam, di ànd ndoog yéen ñëpp, di boole suñu xol, di ñaan lépp lu mën a soqi ko ci jotaay boo xam ne Yàlla rek a tax ak lislaam ak ñi jiite lislaam yaakaar nañ ko ca, suñu Boroom defal nu ko ci ba mu mat sëkk. Def mu bokk ci sabab yi nga xam ne dañu ci takkal ëllëg ay garaat yoo xam ne ku ci bokkul ñeenu ci war may guddi gi ak ki nga xam ne moom lañu jagleel guddi gi, mu di Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu wa ardaahu, wallahu wa xafidahu wa ana bihi wa jazaahu anna xayran kasiran ma yantahi abadan ya rabbal alamin. Dégg ngeen ni ko sëñ Mamoun waxe, dañoo baaxoo woon di ma yónnee thème, ma bind ko, yónnee ko mu jiitu si ma fi. Yàlla dogal bii yoon dafa doxale ñu noonu. Biñ toogee fii léegi, maa ak sëñ Mamoun Gadiaga waxtaane ne xataayu jamono bi, ne kon def exposé boo xam ne dana war a mën a sulli ci xeli nit ñi ay laaj, ñu tontu ci suñ kem ak kattan. Ñu nag exposé bi lan mooy war a doon, maanaam tiitaram, maanaam unwaanam, ne kon nañ ko def Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak lislaam. Ku ne lislaam tudd nga Cheikh Ahmadou Bamba, ku ne Cheikh Ahmadou Bamba tudd nga lislaam. Lislaam mooy réew moo xam ne ku ci duggee na nga ca war a duggee, la réew ma laaj nga joxe ko, nekke ko fa, bu yomal xiyaam nga bokk ci ña texe. Balaa yomal xiyaam, bala ñuy génn àdduna, da nga xam loolu ne bu mu leer la. Nit bu ko suñu Borom tabaxee muy ban rek, daf cee boole li ñuy tuddee ruux, mu di leeru secret boo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala rek moo ko xam. Aarifoon yi ak ruux yi ñoom ñëpp daje nañ ci ne ñaar yi kenn xamul lu ñu doon, luy seen secret bu suñu Borom tabaraka wa taala, mu di ruux ak xel. Xel xam nañu ni mu yëngoo, ni ñu xamee cër yépp, ni ñu jëfe ba ñu xam doole la muy nekk ci nit te mun noo gis jëmmi doole ci. Xel gën koo yéeme, gën koo réer, ruu dikkati raw ko. Nit nag kon bu duggee ci lislaam, te lislaam war koo jox melo woo xam ne day dal di wuuteeg képp ku nekkul ci lislaam ak loo mën a làmboo. Loola di zahir di baatin. Zahir bi mooy yar cër yépp, nit ki melowoo melow mu mel ne genn wàllu malaayika, genn wàllu ndundat. Li ci des di secret bi muy ruu bi ma waxoon léegi, mooy liy sax, mooy liy des, du fi jóge mukk. Ñu waxee ne suñu Borom tabaraka wa taala bi waxee ci Alxuraan ne bis bu ñu ëffee bufte bi, lépp lu soobul Yàlla, léppay neen. Ñu lim juróom-ñaar yi nga xam ne nee ñi moom rek ay des, nañu arwaax yaa nga ca arsh ak kursi yu, aljana ak safara, lawh mahfuz, al arwaax. Ruux Min aalami lamri laysa min aalami alxalq. Lii dafa roo nag ba mu dellu ca cosaan la mu cosaanoo woon, di ko xam Yàlla, di ko jege Yàlla, di ko Yàlla neex, di ko bànneexoo leeri Yàlla, te benn tomb gàkk bu ca nekkee am lu mu wàññi ca bànneex bu mag ba. Kon dikku àdduna doomu aadama sas na ko sas wu doy waar. Lislaam nag kon muy diine joo xam ne bàyyiwul dara. Ni mu mujj ñëwee ci diine yi nga xam ne dafa dem ba doom aadama ci yokk gi muy yokk ci wet gu nekk, ci xam, ci mën, ci pexe, ci bari itte, ci bari luy daje ci moom ak lu koy itteel bay dox diggam Yàlla, ba nga xam ne ci la gën a naqaree defare, ñu indi diine ji gën a mag ci diine yi, muy defar doomu aadama, mu di lislaam. Suñu borom nag ne wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu, képp koo xam ne sàkk nga jenn diine ju dul lislaam, nga ñëw fa kanam suñu borom du ko nangu mukk, ndax lislaam dong nga mën a defar mutu mujjub jamono, ñu ko sallallahu alayhi wa sallam leerale ba tàyyi, ndax moo mat mat koo xool. Lislaam nag du ràpp, xol yi nit ñuy ràpp. Boo déggee ñu naan tajdiid, mujaddid, ñii suñu borom di tànn di leen nege ay jamono yu diine ji dem ba ràpp ci xoli nit ñi, mu di leen indi ñuy beesalaat diine ji ci ay xol, xol yi war a texe ba ñu mel na gën, defar leen. Mujaddidoona yooyu ñu lim, sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne 100 at bu nekk suñu borom dana yebal koo xam ne mooy dikk beesal diine ji ci xoli nit ñi. Waxtaane nañ ko ba tey ñetti conférence ba ñeent yoo xam ne bu ci nekk loolu moo doonoon thème ba, dafay yaatu, bu ci nekk bokkul ak moroom ma. Kon ci biir cadre l'islam suñu borom di sàkk jëmm yoo xam ne buñ ñëwee ñooy buntu bi yërmande Yàlla ci kaw suuf, ñu am melo woo xam ne moom lañ leen jagleel, ay charte yoo xam ne dara du ca manqué, te ni ñu dikke fekk jamono gën a yàqu la ñu gën a mate. Ndax ki gën a mën mooy ki mën a defar ki gën a yàqu, ki gën a mën mooy ki fekk ki nga xam ne li jëm ci moom war koo yàq, doole ju xëjul fenn la amee, ànd ak pexe yu xëjul fenn, booleeg matale, mu dikk taxaw diggante loola di yàq ak li mu bëgg a yàq, ba dàq ko ba mu dem ba duñ ko gisati, mu far ko ba jamono dikkaat jeneen joo xam ne su borom war naa indi keneen mu nekk mujaddid. Wala maa yi lim nañu ay mujaddid, indi ay charte ci ñoom. Mujaddid bu ñëwee day doon nit koo xam ne day sell biir ak bitti, ba nga xam ne aarifuuna billahi yi buñ ko xoolee, haala bi nga xam ne mooy wër bopp nit, nga xam ne nitu kese du ko gis, mu mel ne li ñuy wax allo weer bi, bu ñu naan weer yi feeñ ci na wër ngir woowu def cercle, nga xam ne gàkk bu ca nekk lu mu tuuti tuuti dañuy jàlloog moom, nga xam ne bu fekkee ne benn benn gàkk nekku ci, nga xam ne xolu nit ki kon mel na na gën na nga xam ne bu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon ñëw du ca sikk dara, du ca yedd dara. Kooku mooy ki nga xam ne mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu ko neexee, ndax sell gi mu sell. Kooku nag ci biir ñooñu la ñuy tànn mujaddid, waaye mujaddid day fekk muy koo xam ne dafa boole alquran ak hadis. Xam ngeen ne alquran lu xóote xóote xóot la, lu jéggi dayoo la, lu diis la. Waxtaane nañ ko ay yoon yoon yoon. Suñu borom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, noo ngi wàcc ci yow wax ju diis, ne law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha linnaas la'allahum yatafakkarun. Bu fekkonte ne alquran mu ànd ak secret ba, aaya ji ànd ak secret bi, wala benn baat bi ànd ak secret bi, wala benn xaraf bi ànd ak secret, ñu wàcce ko ci montagne ba gën a dëgër, nga gis muy fett di toj ba mokk. Kon lu diis la. Sallallahu alayhi wasallam boo aaya daan wàcc, bu fekkee mu war ci gëléem gi, gëléem gi dootu ko àttan, bu gaawantuwul yées rek tànk yi dem. Bu tegee poojam ci pooju nit wala loxoom, bu gaawul a xëcc pooju nit ka damm. Kon muy lu diis foor. Lu xam ne kon Alquran dafa am lu ñuy wax ruux, ni ki jëf jëpp jëf amee ruux ak yéene ni mu amee ruux, nga xam ne ruux la ñuy peese bis penc ba, ndax jëf kenn mënu koo gis, jëf duñ ko gis, amul jëmm bañ di ko peese, waaye ruux gi la ñuy peese. Alquran nag moom dafa nekkul mulki, nekkul malakuuti, jabaruuti la. Melo la ci melooy suñu borom bi tabaraka wa taala. Kenn mënul ne du Yàlla, kenn mënul ne Yàlla. Fu mu jóge lu foor a foor a foor la. Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam bu jubee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak aaya ji rek, yonent bi daal di soppi ko amee melo malaayika, mu daal di mën a dékku secret aaya yi. Benn aaya rek dana wàcc, ñaari aaya dana wàccandoo, ñetti aaya ba ci 10 aaya. Benn aaya it mën na wàcc gën a gudd 10 aaya yi dajale. Ñu ne jëmm ci nga xam ne mooy ñëw beesal diine ji ci xoli nit ñi, diine ci boppam du ràpp, xoli nit ñi ñooy ràpp. Diine du màggat, du yàqu, xoli nit ñi ñooy yàqu. Boo gisee ñu naan diine yi al addiyaanu samaawiya, maanaam religion révélée, diine day dem ànd ak dundub nit ña fa ñu toll ci xam, ci civilisé, adduna bi toll fi, ñu indi leen diine ju tolloog ñoom. Bu ñu demee ba yàgg ñu fàtte, yokk wàññi ci tey ba diine ji dootu leen njëriñ. Mu mel ne léegi garab goo xam ne mënatu la faj ci feebar, ndax dañ koo kooj, yokk nañ ci, wàññi ci li ci amoon solo, ba nga xam ne mënatu la faj nit ki, fokk ñu indi kon garab gu bees tàq di ko faje ki feebar. Noonu la diine yi mel. Lislaam nag di kon diine ji nga xam ne mooy faj ràggi doomu aadama yépp. Ràgg buñ ko dee wax ci diine du ràggu yaram, docteur bi du docteur bi faj ràggi yaram yi, ràggu xol la, ràggu maanaam tilimaayu roo. Kon docteur bi nga xam ne mooy faj loolu, bu ñu ko seetee dana ci gis ay xaaj. Mu jaddit moom wax nañu ne ay chartam boroom day sell sell gi ma waxoon, xam alquran, xam hadis, nekk ku jub, ku ñëpp wóolu, di ko doy, di ko xam ne diine ji ci leer xol gi nga am, lu ci bokk rek sa xol a koy njëkk a sib nga dindi ko. Mujaddid yooyu lim nañ leen. Léegi nag ki nga xam ne moom la ñu bëgg a tudd léegi ci biir lislaam, tajdiid googu daf cee am am gu mel ne ni ñuy waxe ne ka mujj ka ñuy tànn ngir yàqu ba yàqu yàqu ba gën a mag, ka ñuy tànn nga xam ne moom moo koy mën a defar, ni ñu koy tànne ci kattanu kooku ak man-manam, ñu ne natt ko ca yàqu-yàqu ba. Du kon mujaddid bu ne mën ngaa ñëw aaxiru zamaan def tajdiid nañ ko mënoon a defe. Mu ne kon Sëñ Tuubaa boo ko dee waxtaane, bu la neexee nga dugg ci tajdiid, da nga wax a wax a wax a wax a wax ba sonn bàyyi te du jeex du xaaj. Nga dikk ci kummalul awliya yi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk secret yi gën a màgg, ñu fab ñu àttan jaam ñi, àttan seeni diis diis, mën a faj seeni ràgg te duñ ci sonn, duñ leen jàngal, duñ leen defal dara, jox leen ay secret yi wird yoo xam ne awraat yi benn wird bu ci nekk mu ngi jóge ci suñu borom tabaraka wa taala, jaar ci Jibril, jaar ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Rasulullah joxal leen ko boppam ci waasita, maanaam amul benn waasita bu nekk ci diggante bi. Jëmm ji day miin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sell gi mu sell ak set gi mu set ak farlu gi mu farlu. Suñu borom bëgg ko bëgg ga nga xam ne moo sut ci bëgg gu boroomam mën a bëgg jaam. Bu takkoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole loolu am kàttanu ruu goo xam ne mën na ëmb ruu yi nga xam ne ñooy dajeeg moom ñëpp ci jamono. Suñu boroom nag wóolu ko. Bu ko defee wird woowu soog a ñëw, wird woowu ànd ak ay chartam. Kooku nga xam ne dafay nekk xutbul xaws, suñu boroom dénk ko secret wird.
Ni ma ko waxee, mu jaare ci Jibril, jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du nekk mujaddid. Mu gis Sëñ Tuubaa nekk mujaddid, nekk mu assu tariqa, am secret yi. Mu gis ne mu ñëw ci mujjug jamono, fekk yàqu-yàqu gën a bari, gën a naqaree dindi. Doomu aadama am lu bari lu koy xëccoo li nga xam ne mooy sell sellu lislaam, dikk fekk li nga xam ne mooy yooni seytaane yépp ubbiku. Seytaane, xam ngeen ne day gën a bari doole, ndax day gën a bari. Su borom daf ko jox pay bu góor ak pay bu jigéen, fu mu toll di booloo, fu mu toll di jur lu dul jeex, te kenn du ci noppalu. Xam ne seytaane waxtu wu muy noppalu, li yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen di yendal, ndax seytaane kat du seytaane du yendal. Xam ne kon moom du noppalu mukk mukk mukk, fu mu toll mu ngi yàq. Am nag li koy dimbali yoo xam ne mooy tax lam tële woon démb mu mën ko tey, te li mu mën tey bu ëllëgee mu mën lu ko ëpp. Te xalaatam yépp, kàttanam gépp, pexem yépp, yàq-yàqam yépp ci doomu aadama la ko jëme, ndax añaane ko bis ba nga xamee ne suñu borom tën na aadama ne ko sujjóot ci, te mu jàppoon ne moom Iblis moo gën ñépp, waru la sujjóot ci kenn, dañoo war di sujjóot ci moom, waaye waru la sujjóot ci kenn. Mu dal di añaane kooku ba ne suñu borom: haada allazi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyamati la ahtanikanna zurriyatahu illa qalilan. Mbindeef mii nga fonk ba yëkkati ko teg ci sama kaw, maanaam ba di ma sujjóotloo ci moom, boo ma yéexee bañ maa rey day ba yowmal qiyaam, sëtam yépp danaa leen jaarale ci yoon bi gën a bon, mooy yoonu safara, yoonu musiba. Su borom ne ko du ma la yéexale ba yowmal xiyaam, ndax bu yowmal xiyaamee dee xewi, kenn dootu dee, waaye danaa la yéexe ba ëfu bufte bu njëkk bi. Ëfu bufte bi, ulama yi wut na ci, ñii ne ñu ñaari ëf rek la, ñii ne ñett la. Xam ngeen ëf bu njëkk bi, buñ ko ëfee ci la yawma yafirru mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Am na ñu ko dul fekke, ñi muy fekk ci jamono ba xam ne ub nañu buntu tuub, géej yi di tàkk, asamaan yi ñu kukk lëndëm, biddiw yi di fàq di dem di wëndeelu, tiis woowale am nañu ko dul fekke. Ñi nga xam ne benn tomb ngëm nekkul ci seen xol ñoo koy fekke, ñooñu la tiis woowu yëpp di dal. Buñ fa jógee nag, gannaaw jamono jooju nga xam ne mooy ëf bufte bu njëkk bi ak bu mujj bi, dañuy wax ne ulama yi dañ cee wuute, ñii ne 40 at, ñii ne 100 at. Bu fekkente ne dem nañ ba ci ëfu ñaareel bi nga xam ne ci la ñëpp di dekki, ñu daje ci béréb bi, bu boobaa wujuhun yawma idin naziratun ila rabbiha, ila rabbiha naziratun, naziratun ila rabbiha naziratun, wujuhun yawma idin basiratun tazunnu an yuf'ala biha faqira. Bu boobaa ñiy wax naan yawmal qiyaam kenn du tal kenn, te dañoo jaawale waxtu yi, ndax ay étape la. Am na jamono yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko nangami béréb, ñetti béréb, juróomi béréb, ci wuuteeg riwaayaat yi, kenn du tal kenn, waaye loolu day weesu, day weesu. Am na xadis yu bari yu dul jeex yoo xam ne bu ñu ko waxee ngeen xam ne yawmal xiyaam la muy tiis tiis, am na ñu muy ump. Li ñuy waxit xett li yawmal xiyaam la xett li gën a yombe xettalikat yi, ndax ni ñuy xettali fii ci àdduna mooy defar, defar nit ki ba defar xolam, ba dox digganteem ak lépp lu koy lor. Xettali nag yawmal xiyaam moo gën a yomb, ndax bu keroogee ba ñu wa yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, bu keroogee nee ñu yemul ci yonent yi, ndax yonent yi seen bopp daañu wet. Maa ngi bëgg a jàdd yoon bi léegi, nanu dellu ci, maa ngi bëgg a sori, nanu dellu ci. Baax na, d'accord. Yawmal qiyaam kon bu fekkente ne jëmm yi dañuy woo yonent yi, yonent bu nekk ñu taxawal ne la yow na nga def ak ñañ la yónni woon ci ñoom, ndax wax nga leen la ma leen waxoon. Mu ne waaw waaw. Xeet woowa ne déedéet, waxuloonu dara de, noonu waxuloonu dara. Ah, werante ngoog, ana lu leen di àtte? Ñu ne jullit ñi.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi. Ah waaw, yéen jullit ñi fekke wu leen ko, lu leen wax ne yonent bi Muusa wala Ibrahima wala Isa wax nañu lañ ko yónni woon, ñu ko dañoo jàng alquran, suñu borom nettali nu ñi ngeen doxale nu xam ko. Ah, waxi suñu borom nag ku nekk gëm na ko, xam ne nag si rawatina booba daal di nangu. Waaye nag ba tey yow nag wa kullu unaas bi imaamihim, wala moo yi dem nañ ba ne lépp loo xam ne nit siiw na ca man ko, ña ca siiw ña ko mën ñëpp ak ña ko bëgg ak ña cay topp, bu keroogee kookaay jiitu ñooña topp ca, ndax ñooy bokk benn àtte. Buñ fa jógee mën na am na ci beneen imaam bu ñu toppati, waaye loolu yëpp ramm ay darajaat la, dafa gën a am yu yéex, am yu ne ci nit ba nga sonn, am yu gaaw. Am na rammuy sukuraat, ci sukuraat foofu nga xam ne ba tey aaya ji ne ñu dana fi dellu, sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu al-haqq. Nit ki bu tolloo ci sukuraat, kumpa yépp ay wuññi ko, mu janloog secret yépp, mboolem luñ ko doon wax mu gëm ko wala mu ñàkk koo gëm, dana ca teg bëtam, mu wóor ko ne liñ doon wax a ngi nii kat ndekete. Diggante boobu waxtaane nañ ko ay yoon, la fay xew suñu borom dong ko xam, ay xew-xew yu bari. Mën na yàggee ci nit ki ne 100,000 at, mën na gaawee ci nit ki ne xefiinu bët, xefa xippi. Waaye bu boobaa bu jaam bi tolloo foofu, Alquran dafa ne wa kulla insaan alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu mansuuran. Doomu aadama bi li muy def, li muy wax lépp bind nañ ko ci téereb xolam. Waaye lu tax nekk gi mu nekk matériel te matière du gis mukk spirituel. Li nga xam ne borom matière bi bu demee ba nga xam ne rawxaaniyam, maanaam spiritualité am not na jusmaaniyam, maanaam not na yaramam, not yëgi yaramam, ba nga xam ne ak leer gi ëpp na doole fuuf jëmm ji, bu boobaa nga xam ne day jànloog malaayika yi, mën a recevoir malaayika, mën a wax ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne lawla anna shayatina la yuxumuuna ala qulubi bani aadama la nazaru ila malakuti samawati. Bu dul woon ne seytaane yi dañuy biiw xoli jullit ñi, xoli doomu aadama yi, kon ñuy jànloog malakut, muy le royaume spirituel de Dieu, ñuy jànloog secret suñu borom yi ak yi xew yépp, di jànloog malaayika yi. Bi mu ne bis ba mu ne ñu ngeen di mel bu ngeen toogee fi man may waxtaan, ngeen di ma déglu, may waare ngeen di waaru, génne seen xol ci àdduna, delloo seen xol ci Yàlla. Bu ngeen ko mënoon a wéyee, da ngeen di saafoonteeg malaayika yi ci mbeddi Madina. Waaye am na ci saxaaba yi ñu ko def. Imraan ibnu Husayn moomu demoon na ba nga xam ne day nuyoog malaayika yi di leen gis, te am na ñu ko ñu bari ñu ko féete kaw. Xam ngeen xulafa aw larbaa ak ahlu saqifa bay'atu ridwaan ci la bokkoon, ñu doy waar lañu. Waaye bi nga xam ne benn bis suñu borom nattoo ne ko ak taab bu méttee métti, mu dal dem ñaas ko. Ba mu ko ñaasee gisatul malaayika, mu naqarlu ko, di ko jooy, di tuub, ba suñu borom tegati ko taab ga, mu dellu di gisati malaayika yi, mu bañ koo faj, bàyyi ba suñu borom wéral ko. Jëmm ji nga xam ne ma ne kon rawxaaniyam not na jismaaniyam ba ëpp ko doole, ba leer gi nga xam ne li muy yëg lu ko leer gi wan moo ci ëpp, li muy yëg ci yaramam lu néew doole la, te ay jamono lay doon, day am jamono yoo xam ne du yëgati dara ci àdduna, du xàmmee suukar ak kaani, du xàmmee safara ak glace. Ay jamono lay doon, mënuñu ko continuer, ndax yonent sax, yonent bu mu doon bi gën a fort, buñ ko tëjoon fii ay bés du lekk du naan, mu génn àdduna. Kon nit ki dana dem ci melow malaayika, waaye ay jamono lay doon, jóge ci dellu si ci melow doomu aadama li gën a bari ci jamono. Xam ngeen ne yonent sax li tax ñu naan yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg, moo di wàllu yi fii mu ngi dund day gën a jege suñu borom, di ko gën a xam. Yonent nag xam suñu borom ak jege ko ak bëgg ko la judduwaale, mësul am kiiraay bi mu nekkee ci biiru ndeyam, bi mu génnee, bi mu ñëwee ci àdduna. Lan mooy liggéeyam? Du caagi ni moom muy defar boppam di combattre l'âme charnelle, maanaam di xeex ak ay bakkanam ak seytaane ak dunya, déedéet, loolu weesu na ko moom. Moom bu ñëwee jubal mbindeef yi rek mooy liggéeyam, ndax moom àgg na ba noppi, jëmatul fenn. Bi nga xamee nag kon moom suñu borom tabaraka wa taala bind na mbindeef yoo xam ne moo ñoom lañ tudde kumalul awliya yi, mooy ñiy yéeg ba àgg. Ba tey nag ñiy yéeg ba àgg it daañu dellu si ñoom it, ndax wàllu yi dana dem ba nga xam ne bu àggee ci tëmkin dëgg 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 dëgg, Nga xam ne dara mënatu koo tàggale boromam, dara mënu la tee muy xalaat boromam wala mu di ko yëg, di ko bànneexu. Bu boobaa day dellu siwaat nag moom it ba niroog nit ñi. Waaye ñenn ci wàll yi ñoo cay àgg. Buñ seetee mujaddidoon yi ñu teg leen fii, peese Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci yan bu mu leen gën a rëy la yan, ndax nit ki kat fi kàttanam toll rek lañ koy yene. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñi gën a metti balaa, gën a metti musiba, gën a metti tiis ci ñu Yàlla bind mooy yonent yi. Gannaaw bu yonent yi wéyee, ñi ci gën a sës, ñi ci gën a sës, ñi ci gën a sës, ba ba ñu agsi julli ci kese yi. Xam ne kon nit ku nekk suñ borom dana xam lam àttan mu yen ko ko, dana xam lam yelloo mu jox ko ko, te du dugal dara foo xam ne waru fa nekk. Te suñu borom kat su ko neexoon mu wan la dara fi mu nekkul, su ko neexoon mu wan la dara foo xam ne loola nekku fa. Mën nañ ci am ay misaal yu bare bare bari, waaye dafay génn mawdu bi. Dem na ba ci bi nga xamee ne ci zahir boo demee seet ci mel wala nga seet les lunettes de Galilée, lunettes yooyu ñu ubbee seen le système solaire ba ci galaxie yooyu yëpp, da nga naan ana fu arraché kursi yu nekk. Waaye kiiraay la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yahud bi ne bi aaya ji wàccee naan wa jannatun arduha ka ardi samaa'i wal ardi, àjjana yoo xam ne mu ngi yaatoo ne asamaan ak yeeg suuf yi. Mu ne ko yow yahud bi ne ko waaw kon ana fu safaray nekk? Mu ne ko way xakka iza jaa al-laylu fa ayna yakunu nahaaru. Ah, xanaa da nga dox bu guddi ñëwee ana fu bëccëg di ne. Loolu mu ngi wane ne àjjana suñu borom mën na koo xajal ci sama nëb bii, sama loxo bii. Kon loolu moom laa wax ne bari na lool ay misaal yoo xam ne dafay xamle ne suñu borom mën naa wane lenn fu mu nekk, mën naa wane lenn fu mu nekkul. Ndax bu temps ak espace bu amatul, bërëb amatul, temps amatul, lu nekk mën na nekk. Moo tax ñi yéemu ci naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laylatul mi'raj bi mu demee ba àgg, ndax ruuxam rek a dem wala jëmmam a dem wala gént la. Loolu lépp ci bu ñu seetee ulama yi bari na ci ñoo xam ne wax ju ci nekk wax nañ ko, waaye lu ci nekk am nañu tegtal yu leer ci ne jëmmam moo demoon. Xëy na fii du place am. Ci TGP ba waxtaan misaal nañu li nga xam ne mooy wane ne jëmmam bi ñu xàjjale l'Isra ak Mi'raj jógee Madina ba dem Quds Jérusalem, loolu ñu ne wala yenn ci ulama yi ne loolu jëmmam la woon, waaye li jóge foofu ba xadratul Quds ruuxam demul, jëmmam demul. Wala gis-gis la, maanaam vision rek bu ko suñu borom woon. Ay xanaa loolu bi nga xamee ne yéefar bi dafa ñëw ne ko Muhammad, ne ko mu ne ko yow da nga ne dem nga asamaan, mu ne ko waaw, mu ne ko yëkkatil sa tànk bi, mu yëkkati, mu ne ko yëkkatil bi ci des te bul teg bi, ah loolu mu mën na ko, mu ne ko yow mënuloo yëkkati sa ñaar tànk ñi bañ jóg bañ teqali ko suuf si nga ne dem nga asamaan, mu ne ko déet bul juum, mosuma la ne yéeg naa, dama ne dañ maa yéegal laa la wax, mosuma la ne rañaanaa, dama ne dañ maa rañaane. Loolu tegtal la nag. Bu fekkoonte ne gént la, mu ne ko dama ko gént, gént moom ku ne xam na ko, ku ne ñëppay gént. Bu fekkoonte ne daf ne ko sama ruuxa dem, du leen jaaxal. Coow li lépp li mu wax ne moom ci jëmmam moo jaare Quds yéeg moo ko waral. Bu ne noonu gént la, weddi du am, coow du am. Te amoon na ñu demoon ba gëm nekk jullit, te bi ñu waxee loolu seen xel mënu koo nangu, ñu daal di wëlbatikuwaat génn ci lislaam. Suñu borom leen génnewul ci. Ah, wax nañu kon ci na mu gën a gàtte rek tajdiid, waxtaan nañu ay yoon lii ay chartam, waxtaan nañu itam ku mënul awliya yooyu nga xam ne ñoom la ñuy dénk ruuxi jaam ñi, jox leen secret yoo xam ne mu ngi ci biir wirde yi, nekk ci ni nga xam ne noonu la laylatul qadr nekk ci biir weeru koor bi, ni nga xamee ne saa si ñuy wax ci ajjuma ñu naan takkusaan la, ñu naan waxtu sàngam la, nga xam ne dañ koo nëbb muy secret yu rëy yu ci nekk, ñu bëgg jullit ñi farlu di dàkk waxtu yooyu ak saa yooyu Di ci jaamu Yàlla, ndax loo ci ñaan mu nangu, te jaamu Yàlla gi nga ciy jaamu moo ëpp doole fuuf jaamu Yàlla goo jaamu ci beneen bis wala weneen waxtu wala yeneen i jamono. Wird yi itam amee secret yu mel noonu, xamle wuñ ko dul mu nekk ci biir wird wi. Wird yi ci nekk nag amee charte. Ki nga xam ne moo indi, moom lañu jox wird wi, wala bu ñëw indi woo wird, may goo mën a am, li ngay def ci nit ñi dana dem ba jeex. Waaye buñ la joxee wird, dañ la won ne dangaa mën a continuer ba saa di taxaw, feeg jullit a ngi am, feeg ñu ngi lay gëm. Dëgg la, wàllu yi du ñu ñàkk ci jamono, waaye nit ñi dañuy dem ba dootuñu yeyoo xam leen. Bu ko defee suñu borom daf leen def ñu niroog nit ñi ba doo leen mën a xam ne benn tegtal li ñuy wax naan xam. Sëñ ci wax na ko ci Masaalikul Jinaan bi radiyallaahu taala anhu ne xam Yàlla moo gën a yomb xam wàllu yi, ndax wàllu yi da ngay jànloog moom mu niroog nit ñi ci lépp, niroog yow ci lépp. Te dañuy dem ba dootuñu yeyoo xam leen. Bu ko defee suñu borom daf leen def ñu niroog nit ñi ba doo leen mën a xam ne benn tegtal li ñuy wax naan xam. Sëñ ci wax na ko ci Masaalikul Jinaan bi radiyallaahu taala anhu ne xam Yàlla moo gën a yomb xam wàllu yi, ndax wàllu yi da ngay jànloog moom mu niroog nit ñi ci lépp, niroog yow ci lépp, di xiif, di mar, di fàtte, di ñàkk, di sonn, di tawat, di wér, di bëgg lu mu amul, di sàkku amul, di ñaan mu bañ a nangu, di ñaan mu nangu, ba nga xam ne mënuloo ko ràññaleeg sa bopp ci lenn lu dul noorul basirati moo la ko mën a xam ne. Te am bari na ñoo xam ne noorul basirati mënu tax sax nga xam leen. Lu dul ñi nga xam ne suñu borom daf leen def ñuy buntu yërmandeem ci kaw suuf, woote loo leen nga xam ne ñooñu bu ñu xasee ba la ñuy woote, bu ñu ko wootee ku ko weddi mel nga ne weddi nga yonent bi. Sëñ Tuubaa di wax naan zimaamul wara asri ladallaahi fi yadi, bu ñuy wax naan ajru alladi naazaani walam yatub shaqaawatun tadumu fi ummil kutub. Képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubuloo ko, sa pay mooy texee di gu ñu bind ca ndeyi téere te kenn dootu ko far. Ki nga xam ne nag suñu borom dafa xam ne kii moom weesu na yàqule, weesu na lépp, te xaritam la boo xam ne ca azal ñëm njëkk a tànn ca lañ bokkoon, mu wóolu leen ba fab secret yi teg ci seen loxo, wóolu leen ci jaamam ñi ba def ci xoli jaam yi ñu gëm ko, ni mu waxee ne suñu borom jox na ma xoli way texe ñépp. Suñu borom nag sol ci moom yërmande joo xam ne lépp lu Yàlla bind la yërëm, lépp lu Yàlla bind. Jàngal rahmaani rahim, yaa maalikal mulk, yaa man jalla an qawadi, irham jamii al wara, yaa haadi radaa. Shar'iyan dañu ne ku dul jullit kenn sañu koo ñaanal texe, bu deewee kenn waru koo jullee. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran dafa ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Loolu fu mu féete yërmande jooju? Ne xam ne suñu borom tabaraka wa taala dafa melowoo Rahmaan, melowoo rahim. Rahma maanaam yërmande ji ñu xare ci Rahmaan, mbindeef yépp ci yem, jullit ak yéefar ak luy dund ak jullit ak luy naaw ak luy dox ci suuf, luy wax ak lu dul wax, ñépp la yërëm. Kenn ku ne dana la wërsëgal, dana la aar ba sa àpp jot, dana la aar ci lépp loo xam ne bind ko ci yow nga lii dana la dal. Xam ne qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mawlaanaa. Yërmande jooju moom ñépp la ko boole. Mooy ñeenteelu mbëggeel bi nga xam ne bëgg na ko li mu bind. Ñeenteelu mbëggeel googu, mbëggeel bu njëkk mooy ñi mu bëggoon ca azal, nga xam ne daf leen a tànn, bëgg leen, def leen ñi ngir ñuy alali boppam, alalam moom, nga xam ne alali Yàlla lañu, mu yonent yi ak aqtaab yi. Ñi ci tegu di ñoom itam ñoo xam ne ñoom la bëgg mbëggeelu ñaareel gi, nga xam ne bëgg na leen, fonk leen, teral leen, def leen ñuy way texe ba abadan, ak luñ mën a def rek, ak ci ay guñu mën a def, sàggan guñu mën a def, bala ñuy dee rek daañu tuub dee ci ngëm, te duñ deexaale mbañeel ci seen xol bu ñu dencal benn mbindeef.
Mbëggeelu ñetteel gi képp ku dugg ci lislaam. Mbëggeelu ñeenteel gi lépp lu mu bind. Ci loolu la yàq xaraame. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk kuy jàpp di sotti ndox mu bari, mu ne ko wattul yàq. Mu ne ko ah, ndox sax yàq ngi ci. Mu ne ko boo newoon ca tàkku géej ga di as ci géej gi di jàppit yàq ngi ci. Ndax suñu borom daf koo bind, xamuloo lu tax mu bind ko. Bind bi mu ko bind, bu doon suñu borom bu doon bind dañ ne daf koo soxla, xamuloo lan la ko soxlaa. Boo ko aajo woowul, waa suñu borom tàggatal na doomu aadama yi mu bind, ma fa yëkkati na leen teg ci kaw yeneen bindeef yi, wala qad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa xalaqnaahum tafdiilan. Kon suñu borom yëkkati na doomu aadama ndax ñooy xeetu yonentam bi. Waaye nag lépp lu mu bind, mbëggeelu ñeenteel googu bëgg na la ko, ba nga xam ne boo ci amul soxla, boo ko yàqee danga ko layoo. Boo rombee benn ñax doy woo ko dara, nga ne ko xufet dagg ko. Ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, lépp lu am rek mu ngi sàbbal suñu borom tabaraka wa taala. Ni nga xamee ne aarifoona billahi, suñu borom dafa leen di feeñu ci bépp atome ci àdduna, même pepp suuf yi, pepp bu nekk ak pepp lépp lu am, suñu borom dana leen ca feeñu fu ñu toll. Ñooñu nga xam ne àgg nañ foofu, dañu naan ñoom bépp pepp zarra ci ñoom moo ëpp darajay junni shahid. Aarifoona yooyu mooy aarifoona yi gën a kawe. Kon suñu borom tabaraka wa taala li tax mu bañ yàq li ngay gis di ko xeeb, xamuloo lu mu doon, boo demee secret bu rëy nga ca biir, ndax ma ngay sàbbaal suñu borom tabaraka wa taala, te boo ko daggee wàññi nga leeruk sàbbaal ga. Ndax jëpp jëf ju mu doon rek dafa am leer guy jolli koo xam ne leer ga ci la aarif bi xame jëf ju ñu nangu ak ju ñu nanguwul, ci lay xamee aji texe ak aji ñàkk a texe, ci lay xàmmee lu dagan ak lu daganul. Muhyiddin Ibn Arabi al-Futuhat Makki bu mbind gis bu njëkk bi fiq rek la, te nee na mosu koo jàng, waaye nee na ko su borom xamale lu néew lay doon, dana di am, dana di am. Ndax aarifoon yi dañoo bokkul ay naanuwaay. Kii day wax ay waxam du ko bokkale kenn, ndax fa mu naane xëy na moom naanuwaay suñu borom yi kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll, moo peppi suuf yi. Ak naanuwaay yu kenn dul naane, ak naanuwaay yoo xam ne ñii rek a cay naan, ak naanuwaay yoo xam ne ñii rek a cay naan. Nga gis kenn koo xam ne dana naan ci naanuwaay yëpp. Xutbul xaws rek mooy ki nga xam ne kenn ku ne dana bokk ak yow sa maqama, bokk ak yow sa zawq, maanaam sa gustation, bokk ak moom liggéey yëpp, bokk moom lépp, ba noppi nag doon na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci kenn la mu yelle ci moom. Léegi mujaddid yi dañuy beesal diine ji rek, amuñu benn responsabilité ci nit ñi, bàyyi leen, bàyyi nit ñi rek ñoom ñu def seenu farlu ak seenu góorgóorlu, seenu jaamu, seenu sàggan ak yooyu. Waaye nag gaa ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk secret bi nag bu mag bi ne sëñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu noonu dafa ñëw ngir defar nit ñi ci baatin ak ci zahir. Mënuloo defar ay nit fekk dindiwoo rëy ci ñoom. Nañu seet murit yi ndax woyof nañu wala déet, ko xamal suñu bopp. Koo gis fas ko yéene mel ne yaa ko fas ko yéene suufu. Bëgg gi nga xam ne ak gëm, gëm ci boppam toujours di ko waxtaane naan mooy buum gi yeew taalibe bi ci sëriñ bi. Ngëm gi ci boppam rek, ngëm moom lu ama ama am solo la. Ki gën a fort bu doon yonent yi, boo ko gëmul doo ci jëriñu. Ki nga gëm nag, wàll bi gën a mën a defar nag mooy fexe ba nga gëm ko, ndax mu gën laa mën a jëriñ. Benn doomu aadama boo xam ne dafa nekkoon murid sadiq. Murid sadiq mooy lan? Mooy nga xam ne seet na ba xam ne suñu borom tabaraka wa taala màgg na màgg goo xam ne foor foor goo xam ne rëy rëy goo xam ne mbiram diis diis goo xam ne te ca inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi fasante woon na wala rek suñu borom ne bu ma ñëwee àdduna ca yow ma alastu danaa la jaamu te du ma la moy. Mu seet loolu ni mu diisee, mu xam ne mënu ci dara, mu xeeb boppam, xam ne mënu la xetli boppam, mënu la musal boppam, mënu la texeel boppam. Mu jóg nag ne naa seeti ku ma mën a xetli. Kooku mooy am muridu sadiq, nga xam ne dara ci àdduna taxatu koo jóg, xolam bi dara lu dul Yàlla ak na mu muccee. Bu dikkee ci sëriñ bi, ngëm ak cofeel mooy di koy gaaw a xettali ci sëriñ bi. Ngëm moo jiitu, ndax bala nga koy sopp, sopp ga ca war, gëm ko.
Ngëm gi nag, gis ngeen ni sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan, mu ne wala yi am na ñu ci bari ñoo xam ne boo leen woowee nga nekk fa gën a sori ca penku wala sow, ñu wuyu la, xet li la boo jàqee woo leen. Am na ci ñoo xam ne kii jege ñu gën a mën a xettali ki ci ki sori. Am ci ñoo xam ne mënuñoo xettali lu dul ko jege. Mu ne waaye nag taalibe bi nga xam ne moo jàq di woo sëriñam, bu fekkee ne dafa aju ci ki muy woo te rafetal ci njortam gëm ko, suñu borom ci boppam moo koy wallu ci barkeb kooka. Comme ni mu ko waxee, mu am benn, ni ma ko waxee, benn murid sadiq ci ñu njëkk ñi àgg ci murid sadiq jóg ngir lu ko xettali, ngir ragal boroomam. Mu dikk fekk benn waay boo nga xam ne dafa siiw lool, nit ñi di ko ziyaare, mbooloo fii nekk duñ fi jóg bala ñuy mbooloo ñuy dem beneen mbooloo ñëw. Mu dikk jox ko boppam ni malade bi di joxe boppam médecin bi. Ñuy wax naan jébbalu dafa araam, jébbal sa bopp sa moroomum doomu aadama, sa moroomum mbindeef, ñàkk a xam la. Ma ne toujours ma wax ne boo tawatee sax da ngay jox médecin bi, da ngay koy jébbal sa bopp. Lu mu la tere doo ko def, lu mu la digal ngay def. Bu la nee bul añ doo añ, bul reer doo reer, bul naan doo naan, bu la nee sumil sa tubéy nga summi ko léegi. Ki nga xam nag sa yaram na tawat mu di ko faj, rawat na kii taw kii faj ruux gi, ku gën a foor, ku gën a foor. Léegi kii jëmm ji ñëw gëm na lool ki mu fekk si, gëm na ko ngëm goo xam ne ngëm mënu koo weesu. Ndekete yoo ki mu gëm moom du dara, du dara. Waaye moom gëm gi mu ko gëm, ñu ngi koy tërbiyewu, lu mu ko sant mu def ko, ànd ak rafet njort ak wóolu ngëm. Yàlla dogal ci gaa ñi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne noonu la ahlu tasawuf yi ni ñu hiérarchisé ahlu diwaan bi, xutbul xaws bi jóge fi, kenn ki ñuy wax al wakil moo ko war a wuutu. Fu jóge ñaari imaamaani, ñaari imaam yi kenn ci mooy dem toog place am. Bu ko defee kenn ci awtaat yi nga xam ne ñeent la ñuy doon, ñi nga xam ne ñoom noonu lañ ko waxee, mooy remplacer kooku. Fa mu jógoon, fa mu nekkoon benn place manqué fa, ab daal yi nga xam ne juróom-ñaar la ñu doon ci àdduna, ñu fab ca kenn teg. Léegi nag ñu seet ci jullit ñu baax ñi kenn koo xam ne mooy remplacer kooku. Waa ji ñu seet wóolu gi mu wóolu, farlu gi mu farlu, ni mu gëmee. Fekk ki mu gëmoon moom amul solo, moom ñu daal di ko yóbbu ci martaba yu kawe yooyu. Bu mu àggee ci martaba bu kawe boobu nag, ba nga xam ne am na alfa, bokk na ci ahlul fathil akbar, bokk na ci ahlul fathil akbar, mu gis ne moom kat sëriñam bee tubaarkàlla amul solo. Mu dal di wëlbatiku jublu ci suñu borom, ne suñu borom jëmm ji nga xam ne gannaaw Yàlla moo tax ma agsi fii ma agsi, ndax dama koo gëmoon di ko tërbiyewu, yéegal ko ci maqaama yu kawe yi, suñu borom nangu ñaanam, yéegal sëriñ ba ci maqaama yu kawe yi nga xam ne kon foofu sëriñ bi taalibe bi xettali na ko. Lu tax ngëm gi? Kon ngëm lu am solo la. Ngëm bu paasee lu ci tegu cofeel, sopp sëriñ bi, asiqu fi mahabbati cheikh abad ma imtisaali amrihi haysu warad. Sopp gi ko sopp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba. Benn sàmm ñëw ne ko waaw Muhammad, waaw kañ saa di taxaw? Mu ne ko loo xaroo saa ba di ko yàkkamteg di ko laaj? Mu ne ko man de xarowuma ko julli gu bari, xarowuma ko koor gu bari, wala sarax su bari, wala turu Yàlla bu bari, waaye nag sopp naa Yàlla akub yonentam. Mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba, nit ku nekk ka nga sopp lañ lay booleel. Ñañ keroog saxaaba yi mbëgg dañu mbëgg moo xam ne mësuñu koo bëgg ci al mar'u ma'a man ahabba. Kon sopp am na solo. Ruux yi dañoo bëgg mbokk, ruux yu sell yi dañoo bëgg mbokk, maanaam seen mbokkum ruux mu sell. Xam ngeen ni malaayika ruux lañu, te alquran dafa ne inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna nahnu awliyaukum fil xayaati dunya wa fil axirati. Malaayika yi dañuy xaritoog nit ku jub ku sell, dañuy xaritoog moom, mu xam ko wala mu ñàkk koo xam. Dañuy buy ñaan dañu naan amin, te fuñ toll dañ koy ñaanal di faj ay aajoom ca la suñu borom nam. Lu ko waral xeetoo gi ñu xeetoo ci sell, ci sell gi. Ba ci li tax ñu ne sëriñ boo ko amee na nga ko fexee roy, Ndax roy gi nga koy roy ba xaw a niroog moom dara ci jikko moo lay gën a booleeg moom, moo lay gën a boole. Xeetoo gi nga xeetoo moom ba suñu borom boole la moom muy sa sëriñ, benn xeetoo la. Boo ko royee nag ba niru ko, donte ci benn ni nga xamee ne niru moom dafa am kàttan, ndax suñu borom tabaraka wa taala turam yooyu yëpp ay melo la, ku ci am benn boo xam ne niroo nga ko moom du la lakk ak noo mën a doon, ndax suñu borom du lakk ku niroog moom. Kon niroo lu am am solo la. Bi nga xamee ne kon xutbul xaws bi wala waliyu kaamil bi ca yow ma alastu bi suñu borom tabaraka wa taala fabee ñaari loxoom ci ni mu Yàlla ci moom, bu ñu dee wax ñaari loxo dañuy wax ak ay doomu aadama, moo tax ñu di ko wax. Xam ngeen ne roox ak màdd dañoo féewoo, bokkuñu dara. Màdd mënul gis roox, nit ki feeg jëmm la, yàpp ak deret la, mënul gis malaayika, mënul gis roox, mënul gis lépp loo xam ne itam roox la. Bis bu ni ma ko waxoon sànq, bis bu demee ba rawxaaniyaam nag not jismaaniyaam, bu boobaa waaw. Léegi ki nga xam ne dafa bokk ci ñu màgg ñooñu, bi suñu borom tabaraka wa taala bayee ñaari loxoom ca na mu Yàlla, du nu fas mukk na suñu borom dafa amee loxo ne mbindeef, ndax lépp loo xalaat rek suñu borom mu niroowul ak loola, wuute na ak loola. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne na ngeen waaru ci kéemaanam yi, kawtéefam yi, yi ngeen gis ak yi ngeen xam, waaye du leen xalaat mukk ci jëmmam, ndax du ngeen ko jox xaqam, du ngeen ko mel ak na mu war a mel. Dal ne haulaay fil jannati wala ubali wa haulaay fi naari wala ubali, ñii àjjana lañ jëm sama yoon, ñii safara laa leen jëm sama yoon. Foofu nit ki daal di xalaat ne kon ci ñenn nag ñuy raisonné naan ah waaw, kon nit ki moom gannaaw moom suñu borom ba mu ko bindee rek daf koo jëmee safara, ana luy bàkkaaram, luy tooram bu def? Déedéet. Boo delloo seen suñu borom moom nekkul ci temps benn, ba mu daataan def loolu gis na jëmm ji, roo gi bi mu ñëwee ci àdduna ba jëmm ji li mu jëfee ba jëf jëfi safara ba mu jëf ba war a dem safara. Kii dem àjjana it gisoon na ko ba noppi bi mu ko daataan bind ne kii àjjana la jëm, gisoon na, ndax moom nekkul ci temps, ci temps bu nekk la tiimandoo yépp. Kon nit ki ba mu juddoogul, ba nga xam ne bind na ko xam te ëffagu ko ci la nga xam ne mooy doon jëmmi nit ki, mu ngi jàlloog moom ba mu matee ci biir ne ba mu juddoo, ba ni muy dundee, ba li muy jëf lépp, ba keroog mu nekk ci sukuraat, ba ba muy dee, ba yow nga xam ne suul nañ ko, ba malaayka yi laaj ko, ba mu dekk ci lépp la jàlloon. Mu dal di nag léegi mën na dal di ne kii safara wala kii àjjana. Léegi bi nga xamee ne kon dina waxoon ne xutbul xaws boobu dañ ci Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, yow ma alastu, suñu borom wan na ko ruu yi ànd ak moom yépp, muy yi xeetoo moom nga xam ne dafay woote ñu wuyu ko. Woote boobu ak wuyu ba, nit ki bu ñëwee ci àdduna, bu jaamoo Yàlla ba sell ba àgg ca àgguwaay ga, dana ko gis mu mel ne démb la, fàttaliku ko mu leer ci moom, ba mu koy wuyu ak ba muy woote. Xam ne day jàlloog ruu yi newoon ci seen kanam, ci kanam, yi newoon ci gannaaw, yi newoon ci ndeyjooram, yi newoon ci càmmoñam, jàlloog yëpp. Borom maa ngi doon dañu ne law kushifa sirrul wali la ubida, secret wali bu ñu ko feeñaloon nit ñi jaamu ko ba ci Yàlla. Mbir yu xóoti xóot yu doy waar moo nekk foofu. Lu dellu si kon rek li nu suñu borom digal ak li mu tere. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu dafa jaarale nit ñi fa ñu war a jaar, xam ne ne niroowul ak nit ñi, yoon wu mu jaar nit ñi mënuñu ca jaar. Nit ñi fi ñuy tàmbalee mooy jàng lislaam ba xam ko mu njëkk, ndax awwalu maa yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi, na wéral ngëmam, na am aqida boo xam ne maanaam ngëm goo xam ne ngëm gii la sharia nangu, ngëm gii mooy gëm Yàlla dëgg. Mu ne képp ko aju ci man na xam lu mbir diineem ba xam ko. Man sama bopp warlu naa, dinaa leen bindal téere yoo xam ne li ngeen war a xam lépp dana ca nekk. Mooy.
Daal di taalif ci tawxiid, ay taalif ci fiq ay téere, taalif ci tasawuf ay téere. Leen lu ci nekk mu jaare ko ni nga xam ne nit ki bëgg lislaamam wér ba noppi nag mu jëm ci boroomam na mu war a jaare, mu xottee noonu yoon wa. Bu mu daataan tàmbali tërbiye bi, bind na téere tawxiid bari, téere fiq bari. Bi nga xamee ne mu ngi bind ci tasawuf, ndax li mu bëggoon bu fi saxoon ba léegi waa Sénégal yëpp texe, ndax bu fekkee ne sàkk na daara joo xam ne dañuy tërbiyee nit ñi, di dindi ci ñoom jikko yu bon yi, teqale leen ak waa àdduna, ba nga xam ne bëgg àdduna gu ëpp du ne ci seen xol, bëgg daraja ju ëpp du ne ci seen xol, bëgg alal gu ëpp du ne ci seen xol, noonante wala ëpplante wala kañaan du nekk seen xol, ñu ber leen, sàkk leen kilifa goo xam ne dafay liggéey ba wàcc, ak yam yëpp dañ, ayibam yëpp dañ, maanaam am ay qualité rek la am. Nit ki milieu boobu, xam ngeen nit moom milieu bi mu nekk, maanaam al wasat wal muhit fi mu nekk moo koy suut, wala fi mooy tax ñu naan lu yàgg ci njaw di njaw. Ñooñu mu sàkk leen kilifa googu, ñu nekk foo xam ne kenn du fa moy, kenn du fa wax waxi àdduna, kenn du fa caaxaan, kenn du fa fo, kenn du fa ëpplante, kenn du fa wut dara. Leen rek di seen itte mooy nañu sete, nañu àggee ci Yàlla, nañu xame Yàlla, nañu xame sëriñ bi. Bu ñooñu matee, kenn ku ci nekk ñu yóbbu la ci béréb, mbooloo yaak mboolooti ñooñu, mbooloo moom itam bu ñu demee ba mat, moom it ñu kenn ku ci nekk ñu fab la yóbbu ci béréb, bu yàggee réew mi daj. Liggéey boobu la tàmbali woon, def na ca ba xam ne suñu borom wàcce na ko tabaraka wa taala, mu war a ñibbi. Ay xew-xew yu bare ngi ci diggante boobu yoo xam ne ci ay kàddoom la jóge ak ay taawilaat ak ay seede yoo xam ne jëf yu ñu fekke mu xew la. Dana gudd ndax fii dañoo limité temps bi ñu may, te dañoo prévoiroon ay laaj. Laaj yi li may wax, bu ma laajee lu ma xam, ma wax ca la ma xam. Waxtaane woon naa ko, dañu ne mag ñi dañ daan wax ñoom dañu muslu ci fóori ji dul gàtt. Fóori ji dul gàtt mooy ki nga xam ne bu ñu ko laajee lu mu xamul it mu féetal wax. Kooku moom Yàlla nañu ci Yàlla musal. Li nga xam ne nag moo nu waral mënunoo gàntu ay aaya ak i xadis la. Alquran dafa ne: inna alladina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuuna. Ñi nga xam ne dañuy nëbb xam-xam bi nga xam ne wàcc nañ ko ci téere bi gannaaw bañ ko biralee, ñu di leen ko laaj ñu bañ, wala ñu war koo xam ne xam ne wuñ ko, ñooñu de suñu borom dana leen rëbb, rëbbeekat yépp dana leen rëbb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku nëbb benn xam-xam ci xam-xami diine ji, daañu la laxaabe laxaabi safara yawmal xiyaam. Alquran dellu ne: falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin wa liyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahdaruuna. Muy ñaari devoir, kuréel bu nekk Yàlla suñu borom ngir àdduna mat ñu def leen a bëgg loo mbay, xiir leen ci, wala mu sakkal leen bunt yëpp ba mu des mbay, ñuy bay, ñii lakk mburu, ñii aw, ñii dawal oto, ñii tabax, ba nga xam ne lu nit soxla rek da nga gis ku koy def. Waaye nit ki bu bëggoon a bayal boppam ba lim bay ñor, mu bojjal ko boppam, toggal ko boppam, ràbb yi ba ràbbal boppam yére yi muy sol, ñawal boppam, defaral boppam dàll yi, dana doy waar. Suñu borom nag séddale noonu, organiser àdduna ba mu mel noonu. Mu ne nag lu tee kuréel bu nekk am ca, bu ñuy demee fii def lii, ñuy def lii, mu am ca nag kuréel boo xam ne dañuy soqi ko dem jàngi lislaam, muy devoir bu njëkk. Buñ jàngee ba noppi, bu ñu dellusee, wala yunziru qawmahum izaa raja'u ilayhim, bu ñu dellusee nañu waare, nañu jàngale, nañu yeete, nañu leeral, muy deuxième devoir bi. Bu fekkee dafa jàng ba ñëw te deful loolu, benn warugar la def, beneen warugar bi ci def war ko booy man xiyaamee lu muy lay. Ndax suñu borom, yonent bi sax nee na du laaj ñi xamul ne lu tax xamu leen, lu dul ba te mu laajee ñi xam, est-ce que nangu woon ne nangu woon ngeen a xamle.
Bu ñu nangoo xam ne nag te kenn ñëwul di laaj bu boobaa. Waaw, waxtaan nañ ko ay yoon, ndax xam-xam ci boppam dafa màgg, dafa yokk lool. Imam Malik radiallahu taala anhu laaj nañ ko 40 laaj ci benn jotaay, 13 la ca tontu, ci des mu ne laa adri, ci des yëpp mu ne xaw ma, xaw ma ko. Hadis di développé, di màgg, ñu di ko étudier, di ko dajale, di ko segg, di ko sellal, ba Imam Ahmad ibn Hanbal ñu laaj ko ci benn jotaay 60 laaj, laaj bu ci nekk mu tontoo haddasani fulaan an fulaan an fulaan an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga kon Alquran léegi xam-xam dafa yokku. Léegi nag kon fekk addunaa ngi continuer di wéy, doomu aadama man-manam di yokk, gis-gisam di yokk, xam-xamam di yokk, muy li ci gën a bari muy yokkoo ci genn wet, mu des geneen wet, wetu diine gi ak wetu adduna, ñaar yëpp. Dañu ne li wax ne Masih Dajjal su ñëwee benn bët lay doon, day nekk ku bon. Ñu interprété ko ne nit ki dafa war a am ñaari bët, bët bi mu xool adduna ak bi mu xool àllaaxira. Kon adduna bi, bët bi mu koy xool farata la joo xam ne bu àndee ak yéene jaamu Yàlla la. Beneen bët bi ngay xool àllaaxira ngir nga ragal Yàlla, xam fi nga war a jaar ak lépp loo xam ne jëf nga ko, la mu lay dikkal ëllëg. Ñu ne kooku nag bu ñëwee moom benn bët lay am, maanaam àdduna rek lay xool, matérialiste pur lay doon, koo xam ne moom mbirum Yàlla moom waxu ca dara. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu seet boo xanaa ci laaj yi rek lu ñu ci mën rek tontu. Bismillah.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Sam. Kon bala ñoo dellu ci laaj yi, ñu bàyyi Sëriñ Moustapha mu joxe ay leeral ci anglais ci suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk te dégguñu wolof. Brother and sisters, we're gonna let Serigne Moustapha Mbacké Ibn Serigne Cheikh to summarize the subject of tonight, which was Cheikh Ahmad Bamba and Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أمته. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaara, di leen balu àq, di balu àq ñëpp. Xanaa dañ leen di tënkal ñële rek ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey dégg kàllaama anglais, lu gàtt, maanaam wax leen, junj leen kii bi rek te bàyyi ñu jëm ci laaj yi, te laaj yi ñu jëmale ko ci sujet bi ni mu tëddoo, muy Sëñ Tuubaa ak lislaam. Ndaxte loolu sax duñ ci dugg ndax dañuy waxtaan, waaye sëriñ bi dañ ko war a gën a gëstu noonu ba xam taxawaayam, liñ ci mën a xam, kenn liñ ci mën a xam, ndax loolu dañ koy faral di waxtaane fu ne, te mënuñu ko ñàkk waxtaane ndax mooy li ñu fi indi, maanaam mooy li ñu indi àdduna ci ñi nga xam ne bii xam nañu leen fi indi. Loolu mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa taxawee, dafa am taxawaay bu mu taxaw. Sëñ Tuubaa dafa ñëw ni moo doon sallallahu alayhi wa sallam. Yéen borom xam-xam yi fi ne ngeen gàgganti ñu ci loolu. Dangam sëriñ bi dafa taxawee taxawaayu doon yonent bi, warees naa jéem a justifier loolee mu wax ci kaw ay mbindam, ndax bind na ko itam def naa ne. Kon loolu ñu gën cee bàyyi xel daal, dina tax woote bi sëriñ bi woote, ñu ngi koy waxee fépp fu tur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dem, turam dem fa. Te dafa mel ni fi mu ne sëriñ bi wooteem ci Sénégal yi ba tey la yemagul. Jàpp naa ne Xaadimu Rasuul jooju ñuy faral di wax, justifié gul taxawaayam moom, te war na ko justifié ndax dafa liggéey, dañ ko nattu, dañu nattoon yonent bi, jaar ci métit bi ci yonent bi jaare woon. Alxuraan bi doonoon kiimaan yonent bi, moom kiimaanam daanaka boo seetee li gën a rëy mooy mbindam. Kon dafa bari ay melo yu mu bokk yonent bi yoo xam ne war na ko mën a waxtaani, génne ko ngir mu justifier moom taxawaayam bi mu taxaw en tant que Xaadimu Rasuul. Loolu mënees ko ñàkk def. Brothers and sisters, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. The subject matter that the Cheikh was talking about in a brief manner was Sheikh Ahmad Bamba in Islam. He did not prepare the text in that he had a short notice, and therefore, according to your knowledge of Islam and what you know and comprehend about Islam, ma am lu ma wax fii tuuti ci wolof, ndax dama ko wax fii ci anglais te xëy na am nañu ko déggul. Dama wax ni man sama jëm bopp gisaguma sëriñ bi bind ni ab tarixa la yore. Loolu dafa mel ni Cheikh Abdoulaye mës naa taxaw fii wax ne Sëriñ Tuubaa yorul tarixa. Loolu rajo ya band yaa ngi fi, man yor naa band bi. Sëriñ Tuubaa yorul tarixa, dafa fekkoon fa Yonent bi sama way aw, mu ñëw fekk mu sëq, xam ni ñu koy waxee, mu gàjj ko, buub ko, ne yoon waa ngi nii, ku bëgg na dem. Donc loolu warees na koo gën a leeral murid yi. Xëy na faw ñoom sëriñ si leeral kon lan mooy tarixa ak lu tax sëriñ bi yoru ko. Léegi sëriñ bi nan la doonoo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nan la ko doonoo. Kon loolu faaw ñu argumenté ko, yaakaar naa ne gën koo leeral, ndaxte bala ñuy xam dëgg-dëgg yi, maanaam jot li bu ñu war a jot li sëriñ bi bind ba àdduna si muslim yi mën cee jot, Pakistan, Japon, feneen ak feneen ak Indonésie, ndax foofa alxuraan dem na fa, te sëriñ bi alxuraan da indiwaat ak leneen. Donc loolu defe naa ne faaw ñu gën a leeral ci sëriñ bi taxawaayam en tant que Xaadimu Rasuul, te loolu mooy tax nit ñi gën koo xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Ah waa, jërëjëf sëriñ Moustapha, li ñu yaakaaroon gisees na ko, ndax li mu wax ci anglais leer na, rafet na, jub na, daanaka doyoon na nekk waxtaanu tey. Kon nag bala may jàll ci laaj yi, damay li nga xam ne moom lu mujj wax, dama koy def muy laaj bu njëkk, ñu soog dem ci laaj yi ñoom sëñ Saam ak borom xam-xam yi fi nekk wax ci. Sëriñ Tuuba naka la doone Xaadim Rasuul, ak Xaadim Rasuulam boobu lu tax eggagul ci yeneen gor yi nga xam ne moom la fi tudd, lu mel ne Pakistan, lu mel ne Indonésie, yow lu mel ne Inde, foofu yëpp ay jullit dafa nekk te alxuraan dem na fa.